Salaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm si Yamli Xaal Tech. Tey damay ñëw ak yéen si naka ngay collaborer sa compte Wave ak Baobab, ak sa compte Baobab, naka nga koy collaborer. C'est trop, da ngay ñëw nga tijji sa Wave bi nga xam moom nga ko bëgg collaborer, nga laal fi la defal banque, mi ngi noonu. Boo laalee banque, da ngay ñëw ba fi la defal SFD yi, nga ñëw di nga gis foofu noonu Baobab. Léegi boo ñëwee, da ngay laal Baobab. Boo demee Baobab, nga xool, dina am clé, code bu mu la envoyé. Code bii ngay gis nii, moom ngay jël directement, ngay yóbbu ko ci agent Baobab bi la gën a jege. Léegi ñoom ñu activer la ko, nga xam ni après foo mën a toog it, da nga mën a def say transaction, say versement ci sa Wave quoi, via sa compte Baobab. Jaa ngeen jëf sama gars yi, bu leen fàttee ngeen abonné. Jaa ngeen jëf, bës cloche de notification.